Dinaa la wax juróomi mbir loo yoo warul def boo amee jëkkëru tubaab. Te li ma lay wax nii, bien boo nga comprendre ko bien bu baax a baax, ndax bëgguma ëllëg ñuy yàq sama der. Jigéen ñu bari ñi bëgg a jëkkëru tubaab bëgguñu jëkkëru sénégalais, ndax fas yéenewuñu respecté seen jëkkër yi. Li ñu bëggul mooy lan? Bëgguñu fóotal seen jëkkër yi, bëgguñu nettoyer seen jëkkër yi, bëgguñu toggal seen jëkkër. Te dañoo gis ne jëkkëru tubaab yomb na, ndax fas yéenewuñu def yooyu yépp. Looloo tax may def vidéo bi pour wax leen ne am na juróom yoo xam ni waroo leen ko def. Boo xamee ne doo ko déglu, bokkoo ci programme bi. Première bi, waroo sëriñtu sa jëkkër. Jigéen ñu bari amuñu jot ndax sëriñtu. Tubaab yi bëgg a marié ci jigéenu sénégalaise am nañu confiance ci man, te ñoom xam nañu ne man jigéen bu jub laa, te xam nañu ne bépp jigéen buy ñëw ci man jigéen bu jub la. Léegi waroo di sëriñtu sa jëkkër. Lu tax jigéen yi di sëriñtu tubaab yi? Parce que dañoo bëgg bu ñu sëyeeg tubaab yi, lépp lu ñu wax rekk tubaab bi def. Da nga bëgg a marié ak tubaab, waaye da nga bëgg fépp fu dëkk nekk rekk mu jëndal la fa terrain, fépp nga am fa terrain. Ñeneen ñi dañoo bëgg a marié ak tubaab parce que bëgg nañu kër fépp ci biir Sénégal. Amuñu dara lu ñu def ci tubaab bi ba dund tubaab bi doon dund bu baax, mais ñoom seen bopp rekk dañuy bëgg tubaab bi di def ci ñoom rekk. Te tubaab bi bu demee ba amatul xaalis, nekk ndóol, dañ koy bàyyi dem seen yoon. Première bi nga warul def, waroo di sëriñtu tubaab bi, te yow dinga ko signé ci contrat bi. Ñaareel bi nga warul def, waroo wax sa jëkkëru tubaab ne demal toggi, man maa toggoon démb te yaa war a togg. Lu tax tubaab bi bëgg a takk jabaru sénégalais? Xam na ne jabaru sénégalais day respecté jëkkëram, ndax tubaab yi xam nañu amuñu jàmm ci seen rakk yi. Looloo tax ñu bëgg a jigéenu sénégalais yi, parce que dañoo bëgg a gis mbëggeel ci jigéenu sénégalais, jigéenu africain. Te bu ñëwee takk la, jikko yu bon yu mu gis ci jigéenu tubaab waru koo gis ci yow, parce que jigéenu sénégalais dafa war a préparer añ pour jëkkëram. Te boo xamee ne mënoo togg pour sa jëkkër, bul yegg si fii, toogal fi nga nekk. Na la wóor ne pare nga pour toggal sa jëkkër, te sa xol na ci sedd, nga def kon jigéenu sénégalaise. Ñetteel bi nga warul def, waroo tromper sa jëkkër, ndax yéen loolu ngeen di def. Du ñëpp nag ñoo koy def, waaye ñu ci bari dañ koy def. Wax naa ko ci sama vidéo yi. Waroo dem ba ci dëkk tubaab yi nga commencé tromper sa jëkkër, mu bett la ci góor boo xamante ni mu ngi dëkk fii Sénégal. Tubaab bi bu la laajee, nga ni ko sa cousin la, te moom xamu ci dara. Loolu lay jàpp ci boppam. Histoire yu mel nii yu bari dégg naa ko, jigéenu africain muy tromper jëkkëram, surtout ñi fi am ay doom, bu ñu jógee France ñëw fii commencé nekk ak seen ex yi. Day fekk bàyyi nga sa jëkkër foofu, moom mu ngi am confiance ci yow ne yaa ngi fii seeti mbokk yi, te da nga ñëw di wër góor yi di tëdd ak ñoom. Ma bamtuwaat ko, dama ne du jigéen ñi ñëpp ñoo koy def, mais boo xamee ne danga koy def, toogal seen kër, bul yegg si fii. Jigéenu sénégalaise jigéen bu dëggu la, jigéen bu dul tromper jëkkëram la. Góor ñu bari ñu ngi may naan: "Tata Cécile, jabaru tubaab laa bëgg." Ñoom nag d'accord naa ci ñoom, ndax xam naa ne jigéenu sénégalais yi fi nekk dañoo torturer góor yi ba góor ñi xamatuñu fan la ñuy taxaw. Te ñoom amuñu ci kersa. Ñoom jigéen ñi dañuy naan góoru sénégalais baaxul, góoru sénégalais yi dañ lay sonal. Amuñu ci ruusukaay te xamuñu lépp ci ñoom lañu jóge. Ñoom ñooy torturer góor ñi. Ku góor ki bu ma ne wutal ma jabaru tubaab, awma lu ma ciy ragal, mais bu dee ku jigéen ki damay ragal, ndax sama fit bi day tëfi. Te tey jii bu ma waxoon ne fayal 1 million pour nga am jëkkëru tubaab, jigéen ñi ñépp Dañuy daal di fay ci saasi. Te bu doon ñu ngi sëy ci góor boo xam ne mi ngi fii dëkk Sénégal, amuñu, duñu génnee sa dërëm bu gën a yomb pour dimbali seen jëkkër. Bu ma leen xoolee, ay ree def may jàpp. Li tax ñoom pare nañu taxaw ne dañuy fay xaalis bu bari pour am rekk jëkkëru tubaab, parce que dañoo xalaat ne xaalis bu bari lañuy fekk foofu. Te maa ngi la koy waxaat, déglu ma. Bu dee loolu moo tax nga yegg si fi pour jël xaalisu tubaab bi, lépp lu mu am alalam nga jël ko bëgg a dem ak moom, bii boo nga jéem a fàtte te bu fi yegg si duma ko def ak yow. Kon dégg nga li ma wax ci troisième bi, waroo di tromper sa jëkkër. Bu dee tromper sa jëkkër rek, bul yegg si, bàyyil. Quatrième bi, waroo dem ba foofu nga tàmbali dina si jëkkër ji am naa droit def lii wala am naa droit def lee. Jigéenu sénégalaise moo war a déggal jëkkëram. Boo defee lu bon, di nga tëj buntu yi pour ñeneen ñi war a ñëw. Sa jëkkër bu la ne demal fee, nga dem. Bu la ne toogal, waroo dem fee, danga war a toog te waroo ci mer. Du sa jëkkër day naan benn nga ni fukk ba wër ko, ndax yaa ngi foofu danga ko bëgg a génne ci biti, nga jël lépp lu mu moom. Te lii may wax nii am na ci solo trop. Boo xamee ne mënoo woon sa jëkkër mbëggeel, nga mën a nekk ak moom, mën a des ak moom, bul yegg si fii. Cinquième bi, waroo xalaat ci sa bopp ne foo toog nga xalaat ne sama jëkkër dafa war a dee ma jël lépp li mu am. Bu may def live TikTok di joxe néegu sëy, di nga gis xale bu am 25 ans bëggul góor boo xamante ni 40 ans la am, nee na kooku góor bu màgget la ci moom. Te bu dee jëkkëru tubaab dina bëgg ku am 60 ans, 65 ans, dina ko jël. Léegi boo paree nga naan ma mbëggeel la, loolu de mbëggeel de, alal ngay wut. Bu dee fii xale bu jigéen bu am 25 ans di bañ a nekk ak ku am 40 ans wala 42 ans, bu dee tubaab war nga bañ. Te yaay yu bari dañuy jàppale seen doom yi, ñu naan acca demal nga sëy ak tubaab bi, comme ça bu deewee rek nga mën a am bépp alalam bu mu yor. Loolu jigéenu sénégalaise waru koo def. Fii du fi amee. Jigéenu sénégalaise du def loolu, bu ko indi fii. Léegi xool leen juróom yii laa leen doon limal, moom laa leen doon wax. Ma fàttali leen première bi ma njëkk a wax, waroo sëriñtu sa jëkkër. Deuxième bi, waroo bañ a toggal sa jëkkër, chaque jour danga ko war a toggal. Troisième bi, waroo tromper sa jëkkër, bu ko mës a def. Quatrième bi, respectel sa jëkkër, bu la nee toogal nga toog, bu la nee demal nga dem. Cinquième bi, bul def sa bopp ne da nga bëgg a sëy tubaab bi pour bu dee nga jël alalam, bu ko def sa bopp. Te boo ko defee yow ci sa wàllu bopp yaay dee. Bépp jigéen bu bëgg a bokk ci programme bi war na seetaan vidéo bi te déglu ko, ndax am na ay laaj yu may laajte après. Boo ko xoolee, bu dee jëloo ci jàngat, bu ma la laajee xamoo lan laa ci wax, dama lay daal di génne, doo bokkaat ci programme bi. Xam ngeen ne duma fen, bu ma waxee dëgg gi rekk laay wax. Partager leen vidéo bi fépp, mu tas fépp, ndax fii mooy chaîne YouTube bi, fii lay joxe néegu sëy pour tubaab ñi.